Saay la. Ku gis lu dul moom la nga gis jay jay la. Ku wan gannaaw borom Tuubaa saay saay la. Ku gis lu dul moom la nga gis jay jay la. Yaa ahla naasu daw si leen lii muur la. Tey ngeena mooy ci Bamba mbuutum biir la. Ku moy kaneen mooy na ci conc kuy daw fa nga taxaw jugoo fa yaa nga fa taxaw. Koo gis mu du mooyu borom Tuubaa yu yëgal ne xaj yéeg a gënu taxawaayu. Borom Tuubaa borom Tuubaay borom mbindéef yi xam leen day Yàlla duy nit nit lu yéen xalam leen. Te Yàlla may Yàlla te doon kuñ umpule te doon ko faddu doon ko wéet ci dendale di gis di dégg di dund faw te du dee te amee kattan am na meel xam na de. Xam nañu loolu fi ne buñ naan borom Tuubaa Yàlla da ngay gis taxaw ne jaay dañoo jàngu dañoo xamul. Ñu xam loolu bu wér, xam juróom-ñaar yi sax ca moom nga xam ne di su ko dàkkantele keneen ku dul jëmmam ja, loolu xam nañ ko di. Waaye bañ ko xamee ba noppi lañ taxaw na borom Tuubaa sunu borom.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak dina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Ñu dégg na kàddu yoo xam ni jóge na ci jëmm ji ngeen jàkkaar lool. Dégg naa Cheikh Touré lañ koy wax, muy koo xam ni kàddoom yu bari ci li muy wax benn day yóbbu nit ci kéefër, day génne nit ci kennal sunu boroom, waaye day tooñ tamit di tudd ay jëmmi doomi aadama di ci wax kàddu yoo xam ne si kàddu yu ñaaw la. Waaye nag kii ak ku mel ne moom ak fu mu mën a bokk fu nekk, réew mépp ñoo war a ànd xam ni li ñuy wax ñoom la concerné, waaye nag teewul yoon dafa war a jóg ci ñoom, yoon dafa war a jóg ci ñu mel nii. Loola nag li nga xam ne moom ci gën a mën a dimbali bokk na ci, comme moom mii day wax di tudd mel ne luy askanal boppam ci yoonu murit, yoonu murit jóg ci taxaw ci, ndax yoonu murit am na ay kuréel yoo xam si dañuy saytu yoon wi di xeex lépp loo xam si yoon wi da koy tere, te lii bokk na ci li nga xam ne yoon wi da koy tere. Kon kuréel yu mag yooyu nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit ñoom ñëpp di liggéey, lu mel ne xisbu tarqiya, lu mel ne quddaamul qadim, muqaddimatul xidma, lu mel ne al wafa nin ko waxee, safinatul amaan, lu mel ne wilaya, lu mel ne alkawaadirul muridiya, xuratul ayn, dégg nga rawdul rayaxiin am na fi, waa daaray kaamil, al wafa bu daarul muxti, akademiyatul minan, ñooñi ñëpp war na noo mën a toog defub waxtaan woo xam ne dañ koy jëmale ci ñu mel nii. Bu dee yoon wi amul foo xam ne xëy na dañ fa mën a téye ñu mel nii, ñu waxtaan ce ba juboo ceeg sëriñ bi nga xam ne ku mel nii fu mu defeeti lu mel nii ñu war koo mën a jël jébbal ko yoon. Loolu lu mën a nekk la. Ñu mel nii bu fekkee ne ñoom ci seen bopp mënuñu leen a lijjanti, waaye war na noo mën a booloo ba nga xam ni ndax ku mel nii yenn saa yi dana am ku muy askanool wala boog koo xam ne moo di ab sëriñam. Bu boobaa dañuy dem ci sëriñam wax ak moom ba xam lan dana ca man dara. Bu ñu waxee ak moom mënuñu ci dara nag, ñu fexe ba jël loola jébbal ko yoon fu mu mën a nekk, ñu jële ko fa yóbbu ko ci yoon, teg ko ci yoon. Ndax ginnaaw bu nu weesoo tooñ gi nga xam ne da koy tooñ sunu borom subhaanahu wa taala ci ay kaddu yoo xam ni kaddu yi kiifir la, waaye tooñ yoo xam ne ñi ngi koy tooñ yeneen tariqa, ndax ku àndut ak Serigne Touba nangam nga, ku àndut ak Serigne Touba nangam nga, loolu boo ko waxee bare na ñoo tooñ, te ak tooñ warul kenn. Serigne Touba mi nga xam ne de moom la ñuy wax, nga xam ne lim fi nekk ba nim ko noppee gisee musuñoo gis wala ñu dégg fu ne dafa tooñ nit ku mu mën a doon, musuñu ko dégg. Waaye ci mbaaxam ak mbañuk tooñ ak di ñaax ci bañ a tooñ, gis nañu ba tàyyi fu muy tere ak tooñ ak lor kenn ku mu mën a doon. Lor nit nag mën nga koo def ci say kaddu, mën nga koo def ci ay jëf, mën nga koo def it ci mbind. Waaye teewul sëriñ bi moom ku ne xam na ni da ko daan moytu te di ko moytulu. Ndax boo gisee mu ni waxi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zeynaba, di wax Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma musal ci maay lor kenn ku ma jege baa ku ma sori, waaye maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma musal ci ma lor moo ku dib jullit baa ku dul ab jullit ci barkeb Seynabu ba doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi gis ne kooka mi ngi moytu ak tooñ, musu koo def, xamewuñ ko ko, waaye Mi ngi koy bind di ko fi bàyyi ngir ñun ñu bañ a moytoo, ñu bañ a tooñ kenn ak ku mu mën a doon. Kon Cheikh Touré mii ak ñi muy waxal ñu di ko déglu, ndax ñi ñuy wax rek am na ci xeeti nit ñoo xam ni lu waay wax lu mu rëy rëy xeeb nan ko, ña ngay xaar la leen. Ñooñee nag danoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer tey réerale, ndax am na lool ku koy wax jataay ba mu nekk yow da nga faa wërta toog sax, waxuma la ak di ko dëggal ak di ca wane seen mbégte, waxuma la ak di ko enregistré ak di ko partagé. Yooyu yépp ci ñàkk xam li nga yor lu mu doon. Képp ku xam dara ci Sëriñ Tuubaa, boo toogee fu ñuy waxe yenn yi di ko tudd, yow da ngay jóg waaye doo fa toog, waxuma la ak di ko enregistré baa boog nga di ko partagé. Ñu gis ne nag am na ci lenn ci boroomi xam-xam yi yoon wi ñu ngi ciy jóg di ci wax. Ku mel ne Serigne Souleymane Badiane, gis nañ kàddu yim ci wax rafet na lool, te it noonu la ñëpp war a def it nag, ñëpp moom lañu war a def. Ndax ni ma ko yàgg a waxee ni leen yoon yi, maanaam tariqa yi, day mel ne dàmba yi da ay dàmba yoo xam ni moo xam gura la, moo xam lu mu mën a doon, sànkar sa cay nekk, ña ca bokk ñoo ko mën a tànnal seen bopp. Ndax kenn waruta romb sa pañe di tànn dàmbay jàmbur, di dindi sànkar su jàmbur. Loola nag kon boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit, kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit di ko saytu ak a xool lépp loo xam ne yellu ci ñu di ko xeex ak di ko jéem a dindi, lii lu ñaaw la loo xam ne si mi ngi ci sunu biir, muy Cheikh Touré mi ak ñu mel ne moom. Kon li nga xam ne moo ci rafet jekk ci mooy boroom xam-xam yépp jóg ci, képp ku ci am kàddu baa nga am ci kàttan ñu jóg ci waxtaan ci, fexe ba kilifa gi jot ci, ñu mën a fexe ba ñu mel nii ñu di leen mën a teg ciw yoon, ba ku ci wax lu mel ni ak ku mën a doon ñu jël la, bu la yoon wi fajalul boppam it ñu teg la ci loxoy yoon ba nga xam ni ñoom danañ def seen liggéey ba ca war. Ñépp a ngi koy ñaawlu, ku dib sénégalais yaa ngi koy ñaawlu, ku dul jullit yaa ngi koy ñaawlu, ku dul ab jullit it yaa ngi koy ñaawlu. Mbooleem kuy borom xel mu rafet rek da ngay ñaawlu lu mel nii. Kon ñi ngi yem ak foofu ak yéen di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.